حلى آدمي خلافة ملكية حلى آدم.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Waaw, tur bi nan la?
Maam Cheikh la. Maam
Maam Cheikh, dañoo bëggoon nga présenté wu, wax ñu Maam Cheikh mooy kan.
Waaw, Maam Cheikh mooy Maam Cheikh Diop. Dëkk fii ci Thiénaba Gare. Ji fi liggéeyee. Nekk tamit ab taalibe ci kër Serigne Touba. Waaw, jën ndonga daara tamit. Waaw, kooku mooy Maam Cheikh daal. Moom daal boo bëggoon a xam Maam Cheikh mooy ndonga daara bi rek. Waaw. Ñu ngi lay siyaar bu baax rek.
Waaw Maam Cheikh, dañoo bëgg tey nag dafa nekk bis bu rëy.
Waaw.
Ci yoonu murid, macha Allah. Mu naan ñuy wax, ñu koy wax Kazu Rajab. Léegi ba Kazu Rajab nag ko wax, kenn du wax Kazu Rajab te waxoo Sëñ Fallou.
Est-ce que.
Waaw, macha Allah, léegi dañoo bëggoon nga xamal ñu kan mooy Sëñ Fallou.
Est-ce que waaw, tey bis la. Bis boo xamante ni bis bu rëy rëy la ci yoonu murid, muy bisub Sëriñ Fallou. Ah, Sëriñ Fallou rek jëmm la joo xamante ni neexut a xam ndax ay xar baaxam, wante liñ ci jot a for rek ñu fas yéene la koo wax. Maanaam Sëriñ Fallou doom la ci Sëriñ Touba, muy Xaadimul Moustapha ak Soxna Awa Boussa, ñooñ ñoo ko meññi. Sëñ Fallou mi ngi gane àdduna 1886, mi ngi nelaw 1988. Kooku mooy Sëriñ Fallou. Moo nekk ñaareel bi xalif ci Sëriñ Touba, ndax sëñ Modou Moustapha moo ko mag, bi mu fi jógee moom moo fa nekk. Ñëpp xamoon nañ ko tamit ci ni mu meloon ak suñu borom, ak déggoom ak yërmaaneem ci jaam yàlla yi, ak tamit bëgg gi mu bëgg Serigne Touba ba jeex tàkk. Kooku mooy Serigne Fallou.
Sëñ Fallou bi muy am ñaataat la toog ci xilaafa gi, mën nañ koo xam loolu tamit?
Waaw, toog na ci parce que ñeenañ ñi ngi naan 23 ans moom la ci toog, 23 jëm 24.
Waaw, léegi kon ñu dugg ci bis bi. Bis bi mooy Kazu Rajab. Kazu Rajab la moo tax ñu koy woote?
Moom mooy bis bi nga xamante ni ci la Serigne Fallou gane àdduna, muy bis boo xamante ni bisu mbégte la ci murit, bisu mbégte la ci mit ci kuy jullit, ndaxte bisu Kazu Rajab bis la boo xamante ni ñëpp ko war a fonk. Waaw, boo tax bis bi ku ko màggal ku ne xam ne xel ne màggal nga bis bu tedd, bis bu sell. Loo ci def tamit ci lu baax tamit suñ borom mën na la koo fay ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu am nañ ci yaqin bu baax a baax a baax a baax. Waaw, muy bis bi, bisub tey bii, waaw.
Léegi boo ñu doon wax ci ay kéemtaan yi nga xam ne Sëñ Fallou moo ko def, yooyu yéen kéemtaan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Sëñ Fallou ay kéemtaanam moom bëri na, ndaxte maa ngi dégg ci mag ñi ñi ngi doon wax naan am na ay jamono yàlla ji dafa def maral goo xam ne dafa xaw a yàgg lool. Benn ki ñaan mag la ci moom ci doomu ndey, bi mu ñëwee jug ko ñaan ne ko dañoo bëggoon kat nga ñaanal ñu suñ dëkk ba, ndaxte gëj na faa taw lool te dubug ja gàncax yëpp ma ngay dem, ma ngay dee. Ah, te ñu ñëw, ma ñëwoon ñu sàkk waa dëkk bi yoon ma ñëw jël sàkku nga ñaanal ñu si. Ah, bi mu ko Sëñ Fallou, bi mu ko waxee Sëñ Fallou dana ko waa dégg naa ko, acca demal, wante boo demee, maanaam boo demee bala ngaa egg, ci misaal ci niñ ko waxee, bala ngaa egg maanaam ndox ma dana la fa fekk. Heure bu ne cëpp ci dëkk ba rek, comme tey nga ne ma woon demal ba Thiénaba, maa man heure bu mu ñëwee ba sama tànk dal na Thiénaba rek, xamal ne ndox ma moom mooy ànd. Ma rek lu ma nekk ci àll bi tamit xamal ne xel na loola maam man la, mais heure bu mu agsee rek xamal ne ndox maag moom mooy ànd. Loolu dégg naa ko ci waxi mag ñi. Léegi naa ba kooku góor googu bi mu demee ba nga xamante wax na ko, bi muy ñibbi mu am fu mu jàddoon defu direct, waaye bis ba mu nee cëpp ca dëkk ba ndox ma moo ko gàttanu, muy taw ji taw ji taw ji taw ji taw ba mujj wooluwaat Sëñ Fallou, ndax dañoo bëgg nga dimbali ñu ci ndox mi, ndaxte mi ëpp na. Kon xam nga loolu ci xar baax la bokk.
Moom dafa déggoo woon nag suñu boroom, moo tax lu mu bëgg rek ci suñu boroom Yàlla dëkk ciy dimbali. Moom mooy ay mbiram, jëlul dara ne li maa ko moomal sama bopp ci yoonu murit. Am na ay nit tamit nee nañ comme sëñ Issa Dieng mii nga xamante ni mooy sëñ Issa Dieng borom njenn ak lagan, maanaam sëñ Fallou mas na ñëw ji ko seet si. Bi mu koy seeti mu ne chauffeur bi taalal oto bi pour ñu dem. Muy wax mooy ganale woo ñuy def nganale. Bi ñuy dem, ñu dem ba xamante ni agsi nañ ci kër gi, fekk ne taaw sëriñ Issa Dieng dafa wàcc. Léegi sëñ bi doon ko, sëñ Issa Dieng doon ko nëbbu lool ne doomu Sëriñ Touba du ñëw jëma seet si ma ngay tàgge dara. Bi mu ne cëpp ñu ñëw ganale def li ñuy def ba pare. Léegi rek sëñ Issa Dieng ñëw, xam ne ganale nañ ba pare ñibbi rek a des. Sëñ Issa Dieng ñëw ba ci moom ne ko ah man kat sama taaw nangam sëñ Abdou Latif Dieng la tudd, dafa wàcc liggéey. Léegi rek ma bëggoon nga ñaanal ko, ñu jullee ko, ñu koy doog a denc. Léegi naa sëñ Fallu dana bërët ak alja, daan na ko baal ba ma gis ko ba pare. Bi mu duggee ak moom ci wanag wi, bi mu duggee moom ci wanag wi, moom ak sëñ Fallu ñoo àndaat génn. Waaw, mu xeqi nekkaat beneen jëmm joo xam ne comme jëmm yi ñu nekk nii nii nii. Mu ne ko kii dana fi yàgg lool. Wax ko sëñ Issa Dieng ne ko dana fi yàgg lool. Waaw, loolu tamit ci ay xar baaxam la bokk, muy sëñ Fallou. Loolu lépp mbiram la, moom mënoo koo jeexal. Dafa bëri, macha Allah, dafa bëri ba mënoo koo jeexal. Am na ci koo xamante ni it dafa ñëw ne ko ah man de damaa bëggoon soxna te damaa bëggoon nga ñaanal ma ci. Mu ne ko neel coow jëm Mbàkke, boo ne cëpp ci loo mënti yëg soxna soo mos soo dajal xamal ne kookoy sa soxna. Xam nga loolu day jaaxal nit, soo ma ko waxoon man dinaa ne waaw kii moom doy na waar. Mu yëg ci oto, mu yëg ci lam yëg ne cëpp ba mu ne cëpp Mbàkke dajee ko ab soxna, ab xale bu jigéen. Mu ñëw jàpp ca loxo ya ne ko sama soxna nga. Mu ne ko yow xamoo ma, xawma la, nga ne ma sama soxna la. Mu ne ko sëñ Fallu moo ma la may. Mu wax jëm kaw jëm suuf, mu ne ko sama soxna. Mu ne ko kon nañ dem, nañ dem ba ci say waajur ma xam leen, xamal ne yow mii sama soxna. Biñ àndee ji dem ji dem ba ci ay waajuru ku jigéen ki, léegi waajuru ku jigéen ki laaj ku góor ki yow fan nga dëkk ak nan nga tudd ak lu tax nga ñëw sama doom ji, ne ko kii mooy sama soxna te mayu ñu la ko defoo ko, mu ne ko sëñ Fallou ma ko may. Mu ne ko, mu laaj ko nu mu tudd ak fu mu dëkk, mu wax ko turu papaam ak turu yaayam. Ku góor ki wax ko waajuru ku jigéen ki. Mu ne ko xanaa du diw nangam de moo nekk sa waajur. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ne sa waajur boobu noonu lu ma mas a defal ci lu baax ci àdduna lépp maa ngi doon wër ku ma ko fayal te mënu ma ko naam. Yow suñ Fàllu moom man la ba samay loxo yi ne la sama doom ji nga bëgg, xamal ne loolu day yomb ci yow. Xam nga loolu xar baax mënu ko weesu. Ci lañ ko mayee soxna soosu noonu. Te waajuru ku góor ku jigéen ki doon na wër waajuru ku góor gi ay ba gisutu ko, ba teg ne moom loolu naax saay na, far ñu indil ko doom ji. Kon xam nga may ko soxna soosu day yomb ci moom. Xam nga loolu ci xar baax yi Sëñ Fàllu la bokk. Sëñ Fàllu ay mbiram kenn mënu koo wax, dafa bëri. Dafa nekk koo xamante ni comme ni Sëñ Tuubaa ji wax rek, mu ne kii de bu bokkul woon ci man dinañ ko xooli, wante rek ndokk ba mu nekkee ci man ndax ak menukaayam rek muy Sëñ Fàllu nekkoon ku yaatu, koo xamante ni ku lewet, koo xamante ni ku bëggoon Sëriñ Tuubaa. Ba jumaa ji nga gis ni moom moo ko yeggale, sëñ Modou Moustapha moo ko def fondation bi, mais sëñ Fallou moo ko teg nii ba mu mel ni mu mel noonu. Kon léppam Sëriñ Tuubaa la, ndaxte moom dana woon Sëriñ Tuubaa nekkul waajuram sax, ab taalibe la ci moom. Dafa jaay njureel gi nekk jënd ko ak taalibe moom. Kooku mooy Sëriñ Fallou.
Ji doom ci soxna Awa Busa ak Seexul Xadim.
Ban relation la amoon ak yeneen këru diine yi?
Waaw, moom ñëpp la yemale woon. Boo demee Tiwaawan danga naan fii la dëkk, ndaxte ñoo bokki maam kat. Waaw, nga dem Ñaseen, mook ba Baay Ñas gis nga niñ mënoon, benn lañ woon. Nga dem Cenaba gi nga xamante ni fi lañ nekk, noonu la fa nekkee woon. Maam këru diine yi ñëpp benn lañ woon ak Sëñ Fàllu, ñoom ñëpp da leen a boole woon nekk ak ñoom benn. Kooku mooy Sëñ Fàllu.
Ginnaaw liggéey bu rëy bi nga xamante ni liggéey na ko macha Allah ci islam bi. Léegi lan ban njàngat ngay wax pour ndaw yi mën ko am ci jaar-jaaru sëñ bi?
Waaw, xanaa gën a góorgóorluwaat, gën a takkaayuwaat bu baax a baax a baax, nekkaat ay taalibe, ndaxte kat taalibe moom moo la may leen, moo la mën a may lenn lu ne ci àdduna. Taalibe rek maanaam moo di nga nangu lu bari, bañ lu bari. Nangu lu bari li maanaam moo di lépp loo xam ne lu baax la, jéemal nga wuti ko, nga sàkku ji ko. Lépp loo xam ne musiba la mbaa balaa loo xam ne méngoo wut ak lu baax, dawal nga dawi ko ba xamante doo ko jege mukk. Loolu mooy ak taalibe. Te it ñu gën a royaat ci Sëñ Fàllu, ndaxte liggéey dong moo ko may li mu am. Waaw, liggéey kese moo ko may li mu am. Bi muy nelaw bàyyiwu fi sax ab terrasse boo xam ne dañ naan Sëñ Fàllu loo ko fi bàyyi, te àdduna bépp ji wër si ji daw jëm ci yow. Kon xam nga kooku àdduna ñoru ko woon. Waaw, ni ñuy bàyyi gën a bàyyiwaat xel loolu, di gën a bàyyiwaat ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ndaw yi nekk ci réew mi, di gën a bàyyiwaat suñu xel ci suñu maam yi, lu baax li nga xamante moom lañ fi nekke woon. Ñu bañ a topp lenn ci nga xamante ni mooy ci nasaraan yi, ndaxte kat sànq ñu dong la ñuy jëm. Chaque jour lu ñuy sànk la ñuy wuti, te buñ leen si toppee ci lañ jëm. Kon neen gën a jëmluwaat di jàngiwaat histoire mi nga xamante mooy mag ñi, ñu gën a xam suñu diine, gën a xam suñu cosaan, gën a xam li ñuy bañ ak lu ñuy nangu. Loolu buñ ko defee rek dinañ ci mën a génn, wante buñ toppee ñii rek moom musiba rek ci la ñuy jëme. Waaw. Waaw, jëleen sant yéen nag waa Thiénaba 24 di wax ne seen man dama leen di déglu bu baax, damay jàpp seeni mbir bu baax, ndaxte yéen moom lii dafa baax ci gox, dañ leen a war a gën a jàppale mu ngeen gën a jëm ca kaw, ba fépp foo xam ne dañ fay dégg ab média ngeen gën koo raw, ndaxte ay borom baax ngeen te seen liggéey dafa sell, dafa set. Ngeen nekk ñoo xamante ni tamit dañ leen a war a bàyyi xel. Waa dëkk bi dama leen wax ñëpp nañ leen gën a bàyyi xel, ñu gën leen a ñaanal tamit ngeen ànd ak wér ak wérle. Waaw.
حلى آدمي خلافة ملكية